Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien, Vox Populi, Observateur, L'As, La Tribune, yéenekaay yëpp xëy dikkal ñu ci taw bu bari bi nga xam ne niki démb daan nañu koy nemee ko ci Ndakaaru Njaay, waaye nag ci biir réew mi yëpp. Journal bi di Réew Mi Quotidien mu ñu xamal ñu en tout cas li am ba des, ndémb askanu Sénégal nekk nañu ci ay jafe-jafe, dem bi ak dikk bi daal di tàggal témbe, oto yu bari tëmb ci ndox mi, yoon yu bari kenn mënatu saa jaara. Yéen kaay gi du Source A mu ñu xamal lan ñu démb Ndakaaru ba Kaolack ba Ndar ba Bawal, foofi xool yaa ngi gis ndox mi, askan mi nag di dund ay jafe-jafe yu métte métti. Yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu li am ba des kay te ñu man koo wax mooy ndox mi si boppam, démb ndox mi moo jëloon pouvoir bi, maanaam ndox mi moo ëppoon doole ñi nga xam ne ñooy askan wi. Yéen kaay gi de L'As mu ñu xamal lan ñu Saint-Louis, Ziguinchor, foofee tamit li nga xam ne mooy ndox mi dafa jàpp otage askan wi. Na mu leen jàppee otage nag, maanaam yoon yépp dañoo mujj tàgga témbe, kenn mënul dem, kenn mënul daal di dikk. Journal bi mu ñu xamal ñu moom L'Observateur nee na diwaanu Thiès ba Kaffrine, foofee tamit maanaam ndox mi daat na fay bari loola. Te moo ne day nguurug Sénégal doon nañ fi wax assainissement boo xam ne 66 ci ay milliards, waaye nag dafa mel ni France dali xëddee na, amul benn saafara boo xam ne daan na cay am. Réew Mi Quotidien, dëgg gi kay mooy bu ñu ko waxee, bu tawee rek askanu Sénégal nekk ci ay jafe-jafe. Yéen kaay gi du Source A mu ñu xamal ñu jamono ji nga xam ne askan bi sonn nañ ba maara day taal yi, ki nga xam ne nag mooy njiitu réew mi di Macky Sall, moom jamono ji ma ngi ci ay vacances am, maanaam di gundaandaat ñi nga xam ne nag ñooy góorgóorlu yi, ñoom nekk ci foos yi di tëmb ci ndox mi dem ak dikk. Pape Diop bokk gis-gis la mu xamle ne jamono ji nga xamante ni baykat yi nekk ci ay tolof tolof ak nag tabaski gi ak askanu Sénégal ni ñu ko dundeek métti wa ak jafe-jafe, jamono ji nag gouvernement bi waruñu woon a sax taxaw di xalaat maanaam dem ay vacances. Nee na njiitu réew mi di Macky Sall mënoon naa dem Cap Skirring wala mu dem Île du Saloum, te bu boobaa nag askan bi dana leen neex loola. Yéen kaay gii de la Témoigner mu ñu xamal lan ñu en tout cas li am ba des mooy jamono ji jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi koy dund ak vacances yu Macky Sall yi, ñu bëri nag ŋàññi nañ Macky Sall, ndax am na ñaari nit ñoo xam ne daan nañuy ñàkk seen bakkan ca Bambilor, dañoo dugg ca ndox ma. Yéen kaay gii di Réew Mi Quotidien dikkal ñu ci Parti démocratique sénégalais ak jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji daan na koy am ginnaaw ay yeesal yoo xam ne maître Abdoulaye Wade andi na ko ca fan yi nga xam ne moom la ñu daal di génn, ba tax jamono ji ñu daal di tekk ak mbootaay goo xamante ni daal maanaam mooy yeesalaat parti bi, fas yéene jàmmarloo ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade. Mel ni nag ñii dañuy waajal ab coup d'état. Réew Mi Quotidien ak L'Observateur di ñu xamal ñu ñi nga xam ne ñooy frondeurs yi tey ji sax danañu janoo ak taskatu xabaar yi, ñoom maître Amadou Sall, Babacar Gaye ak Omar Sarr ak ñeneen ñoo xam ne jamono ji daat nañuy mere ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade ba ci doom ji di Karim Wade. Ki nga xam ne mooy Sayer Tambédou, moom ci journal bi de la Témoigner la mu xam le mooy Karim Wade ci boppam moo war a xam ne moomul parti bi. Laas yéene kaay mu ñu xamal naa ñu lu toll si 29 milliards yi nga xam ne moom lañ doon joxar bi baaraamu tuuma Mame Mbaye Niang, di ko si tuumaal mbirum njublang ak mbirum looxoora. Ñi nga xam ne ñooy waa OFNAC jamono ji nag maanaam ubbiwaat nañu mbir ma. L'Observateur xëy dikkal ñu si policier bi di Maxa Diop, ñu gën ko xam ci El Capo, te ñu joxar bi woon ko baaraamu tuuma ne moo rey ki nga xam ne mooy ma Fatim Mbaye ca Thiès. Journal bi mu ñu xamal nañu El Capo moom maanaam melekaan wi nga xamante ni moom la mel, maanaam di nekk ci baar yi ba pare tamit di dem si soirée yi di may xaalis ñi nga xam ne ñooy waykat yi, ak nag li nga xamante ni mooy rastam yi ak tatouage yi nga xamante ni moom lay def. Journal bi de L'Observateur ne El Capo daal ak melokaan wii nga xamante ni ne la mel, moom ab policier la, moom ab policier la wala aw wëyu la. Ko ci am tontu ngeen tontu leen tontu.